Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Arpar ba, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci tur sant, di leen ziar waa groupe bi yëpp. Kon donc ñun ñi nga xam ne ñoo jógee présenté suñu famille la fois passée, mooy émission bu mujj bi dalal famille yi nga xam ne dañoo nekk ci bokk ci yeneen sant yi te sant ñu Njaay. Suñu famille moo ci mujj. Ñu ñoo war a dalal tey famille boo xam ne mooy famille Kaneen. Te famille Kaneen, yaakaar naa seen émission tey ko représenté Umu Kan la ak ñi mu ci war a ànd ak ñëpp. Xam naa coordonné nañ ba pare, léegi ñun dañuy xaar pour ñu tijjil leen, ñu présenté ñu famille Kan, ñu xam ne ñooy famille Kan. Donte de am nañ ci benn aperçu, parce que comme ni ma ko waxee rek, ci neen ak Kaneen, Oumy Kane wax na ko la fois passée, nekk na loo xam ne xaw nañoo bon ñoo taqaloo sosoo rëkk. Kon donc am nañ ay liens parenté yu yaatoo yaatu. Xam naa kon Oumy Kane dina ci gën a ñëw. Kon donc ñi ngi commencé di dalal suñu doom Oumy Kane, ñu naan ko ahlan wa sahlan yaa habibi, ne ko Fatou di waxee ne ko suñu doom bee. Kon donc ñu ngi lay dalal. Donc Oumy Kane, vous avez la parole, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen samay mbokk yi Parba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen baal ak. Man la Oumy Kane. Pour ñi ma jot a xamul, ma def une brève présentation ci man. Oumy Kane, doom ci Soose Njaay, Soose Njaay di doom ci Ibra Jaara Njaay, Ibra Jaara Njaay Marun Aram, Marun Aram Ale Yaasin Njaay, Ale Yaasin Njaay Marun Fatim Silla, Marun Fatim Silla Mamadou Atta Kan, Mamadou Atta Kan Maamu Njaay, Maamu Njaay Bakka Sadix, Bakka Sadix Burba Jolof Biram Penda Tabara, Biram Penda Tabara la Samba Buri Jileen Biram Njéeme Kumba Buurba Bokari Bigé Biram Kura Kan Tese Daggu leen Biram Njéeme Eleex Leeti Cukli Cukli Njiglaan Njiglaan Sare ba dixième ancêtre du prophète Mohammed. Doon présentation ci man mii di Oumy Kane, di présenté waa famille Kane ak sama papa Dame Kane. Waa koy mbokk yi ñuy teewlu, ñu ngi leen di jërëjëf ci déglu bi. Ñu daal di dugg ci origine exposé bi. Mën nañ ko pàcc ñetti pàcc. Bu njëkk bi, dinaa ñëw ci cosaanu Kan ci Sénégal, Kan fu mu jógee ci Sénégal ba yegg ci biir Jolof. Deuxième partie bi, ñu tàbbi ci suñu géño gi, kaneen gi ci Jolof, doomu bàyyi ba yegg si ñun ak Daam Kan. Ñetteelu pàcc bi nag, ñu daldi ko jagleel diggante bi nga xam ne Kan am na ko ak waa famille Siin yi, diggante bi nga xam ne Kan am na ko ak waa famille Njaayeen yi, diggante bi nga xam ne Kan yi am nañ ko ak waa famille Mbàkke yi, diggante bi nga xam ne Kan yi am nañ ko ak waa Lokooreen, mën nañ ko wax, diggante bi nga xam ne Kan yi am nañ ko ak waa Mangaaneen, ak diggante bi nga xam ne Kan yi am nañ ko ak waa Ngéyeen yi. Kon incha Allah, bu neexee Yàlla, yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Di ñëw ci cosaanu Kan ci Sénégal, comme nit ñi ko nettalee, ñu ngi wax ne Kan mi ngi jugee dëkk bu ñuy wax Dimask ca Makka. Bu ñu jugee Dimask, ñu ngi ñëw Mali. Bu ñu jugee Mali, ñu wàcc dëkk bu ñuy wax Dimat, tuddee ko seen dëkkab maam ba Dimask ca Makka. Bañ fa jugee, ñu ñëw Mboolo Ali. Bañ jugee Mboolo Ali, ñëw Mboolo Sidi. Bañ jugee Mboolo Sidi, ñëw Mboolo Biraan. Ba ñëwee Mboolo Biraan, comme ñeenti maam la woon, Mamadou Ali moo ñëwoon Jori, dendu Jori, Ousmane Ali moo nekkoon Ndar, Nalla Ali moo desoon Fuuta. Mamadou Ali mi nga xam ne moo ñëwoon ci tendu Jolof, mu daldi wàcc fu ñuy wax Mogre. Mogre mi ngi tekk ci Halpulaar mi Mogidoo, maanaam maa ngi làqatu fii. Ba mu jógee Mogre, mu daldi ñëw Jali. Ba mu jógee Jali, mu daldi ñëw Gase. Gase mi ngi ko tibbee Halpulaar, mu wax yoo feere gasi do xanaa nag ndax pexe yi léegi jeex na, tey ñoo yëm fii. Mu daldi jógee Jori. Ba mu jógee Jori, daldi dem, bu mu jógee moo Gase, daldi dem Jori. Jori Halpulaar la, turu Halpulaar mooy àll, brousse. Jori gii nag la suñu maam Mamadou Ali defee woon kéemtaan ga ak buur bu ñuy wax Lelikuli Fakk, ndaxte Lelikuli Fakk dafa amoon ak garab gu ak lëm gu amu ay yamb. Yamb yi nag, at mu jot da leen doon songu di faat doomi buur yi, mu sonal ko lool. Bu ñu déggee ne suñu maam Mamadou Ali mi ngi ci àllu Jori bi, Naar gis ko ñëw wax ko buur ne ko: "Ah buur, gis naa fee asiwaay de, boo ko fekk rek mi ngi jàng alxuraan, te nga ko woolu xool lu mu fiy def." Buur daal di ko woolu ne ko: "Ah sëñ bi, looy def fii?" Mu ne ko: "Ah man dey buur, dama fee ñëwoon rek di bëgg a wéet ak sama borom di jàng alxuraan." Buur na ko: "Ah yow xam nga dara?" Mu ne ko: "Ah am naa Yàlla de." Bi mu defee noonu, buur nag wax ko problème am, ne ko: "Man dey am naa fi garab goo xam ne at mu jot day ami ay yamb joo xam ne duma xam fu ñuy jógee, te du ci ëpp doomu buur yi la ñuy faat suñu njaboot." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Ah kon dey danga may may ma xool ko." Mu lëlu xool ko 3 fan. Mu ko xoolee daal di dem ca ma lëm ga, dem xool, wax la muy wax, yamb yépp génn daal di daanu ca ndox ma dee. Mu daal di dem wax ko buur. Buur tamit yónni ay dagam, dag bu dem dikk ne: "Ah buur, man xool naa ko de, waaye fee day gisatuma fa benn yamb." Def ko ñaari dag ba ñetti dag. Buur ne: "Ah kon nag xaaral ma jóg." Buur daal di jóg demal boppam. Ba mu gisee kéemtaan gi, buur wooluwaat ko ne ko: "Ah sëñ bi Kan, man day li nga ma waxoon def nga ko, gis naa ko, gis naa fee day, dem naa fa waaye gisuma fa benn yemb, dugal naa dokk ba mu jeex tàkk, benn yemb génnul." Mamadou Ali di ko déglu, mu ne ko: "Ah Kan, man day bëggoon naa fasante yow kër, loo bëgg loo xam ne nii bu ma la ko defalee sa xol sedd rek wax ma ko." Mu ne ko: "Ah man day bëggoon naa foo xam ne nii daal dinaa fay mën di bayee, di fay def càmm, wéet ak fu may mën di wéet ak sama borom." Mu ne ko: "Comme yaa ngi fi daruñu, demal nga taal daay fu la neex, bu fu daay ga yem yow yaa ko moom." Suñu maam Mamadou Ali taay daal bés ba bés ba delsi. Daay gi fayee mu ñëw, buur na ko: "Fii yépp yaay borom." Loolu mooy tax ñu naan Jori moo ëpp suuf ci diggante Mbadiène ak dëkk yi dendu Linguère yooyu, ci côté boobu Jori ci ëpp suuf, ndax boo seetee waa Thiel ñu bari ak waa Jaaraay tenn Jori boobu la ñuy bayee. Loolu kóllëre de googu suñu maam fasante woon ak Leli Kuli Fakk moo tax ñu naan Jori ndawal buur du fa dugg. Ndax ba mu defee loolu, buur def na ko: "Bés ni ki tey dootuma nangu loo ñaq, dootuma ko laal." Mu fasante kóllëre googu, ndax ku ne xam na bu njëkk bu nu mu doon demee, da ngay bay ba pare buur ñëw nangu jaay la doole. Waaye ba loolu amee ba tey, buur ndawal buur mësul dugg biir Jori di fa def yu mel noonu. Nee nañ kóllëre googu mu fasante woon Mamadou Alim Kan moo tax lu mel noonu am. Ñenn ñu ne déedéet, gàllaaj la goo xam ne dafa ne moo ko waral. Ak lu ci munti am rek, suñu maam Mamadou Ali fasante woon na kóllëre ak buuru Mamadou ak Leli Kuli Fakk. Loolu moo doon cosaanu Kan ci biir Jolof, li indi Kan ci biir Jolof. Léegi mu ñëw ci suñu maam ji nga xam ne moom lañ gën a xam ci Sénégal, muy Abdou Khader Kane. Moom la ñuy dàkkanteeg ilimaani imaam yi. Abdou Khader Kane moomu moo jur ku ñuy wax Kura Kan. Kura Kan jur ku ñuy wax Buubu Malick Kan. Buubu Malick Kan jur ku ñuy wax Racine Kan. Kura Kan moomu jur ku ñuy wax Racine Ali. Racine Ali jur Ali Kuli Kan. Ali Kuli Kan moomu moo jur Amad Julde Kan. Amad Julde Kan jur suñu maam Mamadou Ali Kan mi nga xam ne moo ñëwoon ci tendu Jolof, ak Korka ak Ali Kan ak Birane Ali ak Ousmane Ali. Mamadou Ali Kan mii nga xam ne mooy suñu maam, man ak Daam Kan. Mamadou Ali mooy waajuru góoru Samba Xuja Kan. Samba Xuja Kan di waajuru Mamour Ase Kan. Mamour Ase Kan jur Lamine Joosi Kan. Lamine Joosi Kan jur Mamour Ase Kan. Mamour Ase Kan jur Amath Satu Kan. Amath Satu jur Mbàccaan. Mbàccaan Satu ak Samba Satu ak Amadou Kumba Kan ak Makan Kumba Kan. Amadou Kumba moo jur Demba Kan, sama maam. Dinaa ci ñëwaat, dinañ ko yaatal buñ jugee ci geño kaneen. Mamour Ase moo jur Satu Soxna Kan. Satu Soxna jur Penda Kan. Penda Kan jur Korka Kan. Korka Kan jur Njaate Kan. Amath Satu Kan Moo jur Umu Kan mu mag ma ak Taala Kan ak ku ñuy wax Abdou Kan ak Kombe Kan mu jur Makan Anta mu jur Umu Kan sama turandoo muñ ma tuddee. Mbàccaan Satu moo jur Maam Ablaay Kan bu Jàlluraay ak Astu Kan ak Ibrahima Kan bu Jori. Alaaji Kan ak Góora Kan, ancien directeur EFI, moom Thiès la newoon, ak ku ñuy wax Xadi Kan ak Penda Kan ak Samba Kan ak Njéeme Kan ak Mor Kan. Famille Mbàccaan Satu, Samba Satu moo jur Faati Kan ak Sëriñ Kan ak Kàbb Kan ak Sëwru Kan ak Ami Kan ak Omar Kan ak Xadi Kan ak Aysatu Kan ak Roqi Kan, ñoo ñu nga Tuuba. Amadou Kumba moo jur Sayer Kan mu mag mu tuddee sama papa Sayer ak Maguette Kan yaayu Mor Mbaaco Lokoor bu Cëli. Mor Mbaaco mi moom mooy papaay Ramata Lokoor mu ndaw, Ramata Lokoor ñoom Aysa, mais Ramata Lokoor enseignante mu ndaw. Ak juraat ku ñuy wax Amadou Kumba, amaat ku ñuy wax Demba Kan ak Demba Faama. Dafa amoon ñaari Demba, kenn ki ñu di ko dàkkanteeg yaayam Demba Faama, kenn ki ñu koy dàkkanteleeg Dembaco. Dembaco mooy de moo nekk fii ñu nekkoon ci neen kaneen, muy moo jur Sayar Kan mi ma jur, ak Mati Kan ak Sagar Kan, Sagar Kan ak Fat Job Kan ak Daam Kan ak Makan Kumba mu jur Astu Kan ak Daam Kan. Daam Kan mi moo jur Fat Job Kan, ñoom ñu ngi Tëngéej, ak Faatu Kan ak Maguette Kan Dakar, ak Sufi Kan ak Sawru Kan bu Cëli, ak Mbay Kan muy Fass Mbaaw la ne, ak Makan ak Omar Kan ña nga Côte d'Ivoire, ak Abdou Kan, ñooñu ña nga Tamba. Ñooñu mooy geño kaneen gi. Léegi ma ñëw ci diggante kaneen yi ak ndaween yi ak njaayeen yi, maanaam diggante lien yi am ci diggante kaneen ak santi Jolof ak waa Jolof ak maanaam bu ma koy xool ci parba bi rek, kaneen ak ciineen, kaneen ak njaayeen, kaneen ak ndaween, kaneen ak macha Allah ñu bëri rek. Dugg ci nag kaneen ak mun naa tàmbalee ak njaayeen yi ak siineen yi. Waa di ñëw ci diggante kaneen yi ak njaayeen yi ak ndaween yi ak waa ciineen rek, ñoom ñëpp di wax ni ñetti maam yu jigéen la woon. Moo tax mag ñi di wax ne njaayeen xaali ak ciineen ak géeneen, bu fekkoon ku ne dangaa des sa kër ndey, bu njaayeen xaali naawee nee neen njaayeen ciineen day naawoon, géeneen day naaw, waaye ku ne dangaa jug ci néeg wàcc ci néeg. Ñu wax ñu Mati Ndaw la woon ak Njaate Ndaw, ñu bokk ndey ak baay. Mati ñoom ñëpp ñu ngi jóge woon Kaaji. Mati Ndaw moom meññ waa njaayeen xaali, ndax Mati Ndaw mi moo jur Ibra Mati, Ibra Mati moo jur Ngañ Njéeme, Ngañ Njéeme moo jur Xaali Njéeme ak Jibi Njéeme. Xaali Njéeme moo jur As bu Maam Moussa bu Betuwaar ak Fatim Njaay mu ma nga moom Saalum la nekk la des la newoon. Maam Jibi Njéeme moo jur Moussa Njaay ak Jee Amina ak Abdou Amina ak Roxe Amina. Maam Jee mooy Maam Jee bu Jàllu Raay. Maam Moussa moo dëkkoon Betuwaar, Maam Abdou mooy Abdou Amina moo dëkk Cëli, maam Yaasin Njaay. Roqe Amina moo jur Maam Ali Njaay bu Jàllu Raay ak Fat Jibi maam bu moo jur waajuru jigéenu Maam Ablaye Njaay ak Maam Tafa maamu Soxna Njaay sama tante Soxna bu Cees, ak Maam Ali bu Grand Yoff ak Mor Biige Njaay ak ku ñuy wax Njéeme ak Maam Alsaan, Maam Alsaan Njaay ak Maam Seyni. Maam Alsaan ak Maam Seyni ñooy maami sama tonton Talla Ndiaye ak ñoom tonton Abdoul Aziz. Ñooñu Mati Ndaw mooy seen maam, moo leen meññ, moo meññ waa Njaayeen xaali. Njaate Ndaw mi moo meññ waa Ciineen, ndax Tafsir Omar Njaate Siin moo jur Amadou Soxna, Amadou Soxna jur maa jigéen Siin, maa jigéen Siin mooy ba tey it maamu ñoom tonton Talla Ndiaye. Amadou Soxna moo jur ku ñuy wax Mor Mati Siin. Amadou Soxna moo jur ku ñuy wax Mor Mati Siin, mu jur Moodu Yaama Siin, mu jur Amina Mati Siin, mu jur Mati Kan, mu jur Omar Ndaw, Omar Ndaw mooy ñoom Anta Ndaw ak ñoom Ndey Ndaw ak Binta Ndaw, mooy waa Jàllu Raay yooyu, ñoom Tante Binta Ndaw ak ñoom Anta Ndaw. Moom Modou Jaama Siin moo nekkoon xalifa ci neen, maam Jibi wutu ko fa. Amadou Soxna ba tey tamit te Njaate Ndaw meññ ko, moo jur Soxna Faati, mu jur Ousmane Siin ak Saybatu Mangaan. Saybatu Mangaan mu ne Jàllu Raay. Amadou Soxna ba tey moo jur Mati Faati Siin, mu jur sama maam Maguette Siin, mu jur sama papa Sayer Kan. Amadou Soxna ba tey moo jur ku ñuy wax Njaati Siin, mu jur sama maam Demba Kan. Kon man Amadou Soxna sama maam ñaari yoon la, moo meññ sama maam bu jigéen, meññ sama maam bu góor. Ñoom ñëpp Njaate Ndaw moo leen meññ, te Njaate Ndaw ak Mati Ndaw ñoo bokk ndey ak baay. Loolu mu nekkoon diggante Kaneen yi Njaayeen Xaali ak Ciineen ak Kaneen, moo doon li leen liyee ñoom ñaar, ñetti famille yooyu. Di ñëw ci diggante Kaneen ak suñu maam Mor Anta Sali Kan mi nga xam ne maam Sali Kan mi si Jori la bokk, ndax Mamadou Ali mi ma doon wax mu defoon kéemtaan ba, moo jëloon soxna suñuy wax Atta Ndaw ca Génneen, mu am ci ku ñuy wax Makumba ca Jori. Suñu maam Makumba Kan mii moo demoon ci la am fa jigéen gu ñuy wax Anta Mbéri. Anta Mbéri moomu mu jël ko indi ko Jori, mu am ci ku ñuy wax Ase Kan ak Awa Jilaan ak Sekk Jilaan. Ase Kan moo jur ku ñuy wax Satu Kan. Satu Kan jur ku ñuy wax Momar Anta Saly. Momar Anta Saly mooy jur ak Mamor Jaara ak maam Serigne Touba. Loolu wane ne rek suñu maam Anta Sali Kan mi ngi bokk Jori maam Borom Touba, ay maamam Jolof lañu bokk. Loolu doon andi diggante Kan ak famille Mbàkke Mbàkke. Bu ñu dikkee tamit ci maam Serigne Fallou Mbàkke, waxoon nañ ko ci exposé bu sama mbokk waa Ciineen yi. Xanaa tey ma indiwaat ko, boobu dama ko andi woon ci famille Ñangeen, tey ma indiwaat ko ci famille Ndaween. Maam Serigne Fallou, Kumba Labbe Ndaw ak Sook Ndaw ak Mati Ndaw ñoo bokk ndey ak baay, ñu ngi jóge woon Kaaji. Kumba Labbe moo demoon Afe, Anta Kumba Ñang jur fa ku ñuy wax Anta Kumba Ñang. Am fa amee ku ñuy Anta Kumba Ñang, Anta Kumba am fa ku ñuy wax Mati Anta Ñang. Mati Anta moo jur Awa Buso, mu jur Sëriñ Afe ak Sëriñ Fàllu, ñu bokk ndey ak baay. Te waxoon nañ ne Soxna Ñang ak Amadou Soxna ñoo bokk ndey. Suñu maam Amadou Soxna mi nga xam ne moo doon wax ne moo meññi maam Mati Faati, mu jur Maguette Sine, mu jur sama papa. Amadou Soxna tamit moo meññi Njaati Siin, mu jur Demba Kan, mu jur sama papa. Kon nga xam ne maam Serigne Fallou tamit dafa bokk ci ñaari yoon Jolof ba ñetti yoon. Abdou Koura Thiel Ndaw mooy waajuru ki ñuy wax Njaate Ndaw, mooy moo doon wax sànq, ak Mati Ndaw. Mati Ndaw moomu nag, ngeen baal ma, Abdou Koura Thiel Ndaw moo am ñetti doom yu tudd Mati Ndaw. Ñetti Mati Ndaw la am. Menn Mati Ndaw mi moo jur ku ñuy wax Fatim Ndaw ak maa jigéen Ndaw ak Seynabu Ndaw ak suñu maam Njaate Ndaw mi nga xam ne moom meññ waa Ciineen ak Ndaween yi. Njaate Ndaw moo jur Omar Njaate, mu jur Amadou Soxna, mu jur sama maam, ñaari maam yi. Amadou Soxna moo jur Mati Faati, mu jur Maguette Siin, mu jur Sayer. Amadou Soxna moo jur Njaate Siin, mu jur Demba Kan, mu jur Sayer mi ma jur. Ñu ñëw ci meneen Mati Ndaw mi moo meññ waa Njaayeen Xaali, mooy Ibra Mati, waxoon naa ko sànq, mi meññ waa Njaayeen Xaali, ñoom maam Jibi Njéeme ak ñoom Ngañ Njéeme ak Xaali Njéeme. Beneen Mati Ndaw bi moo leen meññ. Kon Mati Ndaw boobu moo dem Njaayeen Xaali, benn Mati Ndaw bi ñëw meññ waa Ciineen. Ñetteelu Mati Ndaw bi Inde Mati la meññ. Inde Mati jur Sidi Mati, Sidi Mati jur Kumba Mati, Kumba Mati ñuy ñëpp ñett ku ñuy wax Njaga mooy seen baay. Léegi nag Mati Ndaw mii moo meññ ku ñuy wax Mati Anta, Mati Anta meññ Kumba Njaga, Kumba Anta, Kumba Anta meññ Njaga Anta, Njaga Anta meññ maam Awa Buso mi meññ maam Serigne Fallou ak Serigne Afe Jolof. Beneen Mati mi ba tey moom mi mu ne woon Kaaji moo meññ ku ñuy wax Biige Mati ak Numbe Mati ak Xadi Mati ak waa ak Xadi Mati, ku ñuy wax Njaga Njaay mooy seen taaw. Njaga Njaay moomu nag moo jur ku ñuy wax Fatim Ndaw. Fatim Ndaw meññ ku ñuy wax Menge Fatim, Menge Fatim meññ ku ñuy wax Abdou Menge Lakoor, muy suñu maam Abdou Menge Lakoor bu Cëli. Kon nga gis ne suñu maam yi ba tey lakooreen gi dugg na ci ndaween yi, relation bi dikkaan na tam ak ci kaneen yi.
Maa jigéen Ndaw mi ma waxoon nga xam ne Mati Ndaw njëkk ma moo ko meññi. Maa jigéen Ndaw moomu moo bokk ak Njaate Ndaw, suñu maam ndey. Moo meññ ku ñu wax Ramata Dem. Ramata Dem meññ ku ñu wax Jëmb Dem. Jëmb Dem meññ ku ñu wax Seynabu Dem. Ñoom ñu mooy Dem ñi sant Dem yi ne Gase. Kon lii, mbokk yi, moo nekkoon présentation bi ma leen andiloon ci famille Kane, mu jugee ca maam ya ca Makka, njëkk si Fuuta, jàll si ba Jolof, muy dem ba yegg si ñun, ak diggante bi mu am ak suñu digg yi ku mel ni Géeneen ak Njaayeen Xaali ak Parba gi ak Ngéyeen yi ak ñi sant Dem ak Mangaan. Lii laa leen andiloon, samay mbokki Parba. Jërë ngeen jëf mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullah.